Sëriñ Saliou mani kañ ñi nuroog ñi la waay waykat ba ne romba rajulun imatal kayla dalil jaanaala. Yow Sëriñ Saliou Mbacké, sa jëmm jee tax lu bon naax saay. Jox nan la sun bopp. Ana soppay Sëriñ Saliou Mbacké? Jox nan la sun bopp, jébbal nan la sun xaritam. Nun yaa nu doy maam, yaa jagooraa yow murid yi la waay. Yow yaa noppi, Sëriñ Saliou Mbacké. Yow yaa noppi, Sëriñ Saliou Mbacké. Yow yaa noppi, yaa nuroog Yankooba ca muñ jam muñoon ba Yàlla wutal fa Yuusuf mu nabi wayu waay. Yaay sa daaro mu sàmmal gasul mooy lim na waay way laa ma war. Yow Sëriñ Saliou Mbacké, way la moo gën doon ay otoraay. Gis laa ma dàqal borom xel koom, gis laa ma dàqal di war ci naas, di toog ci pale, ndax gis la day yokku. Yow gis laay gis borom jamono. Dekkal nga daara yi, ah bàyyi Sëriñ Seex jàmbaar ji. Dekkal nga daara yi, soññeenu tarbiya maam say gaare fii woote ñooy waare te ñooy waay. Antal xalifatu, oh borom xel koom.
Dëgg Yàlla bëri na trop.
Antal xalifatu, ana soppay borom goto Mbuur. Antal xalifatu xayril xalqi kullihim. Yaa na jatal xam yi, yaay jeejum gëneel gi misaay, yaa xaatimal ramayni, yoo di xawsal wara. Yow yaa woote, ñun ñoo wuy si, buñ tàggoo ba aljana waay. Takkoon na noog yow te duñ tàggoo fii ak fan nu jëm. Loolu li wér, loolu lan xam moo waral du jooy. Way naa wayaale ku yéene way te way jafe la. Jox naa la addiye yow Serigne Saliou Mbacké, yoo dëpp yi tey la xasaay Tuuba li man amano Seex Saliou Mbacké mi gën ñi fi gën. Way li man ankaro ki Yàlla bum dajawaay mooñal suñuy cër. Yow Serigne Saliou Mbacké, mooñal suñuy cër. Yow Serigne Saliou Mbacké, mooñal suñuy cër. Ceeg jub luy jubal fu nu ne, lu sax ci ak jub saxoon moom def ko muy ngegenaay. Jirim bi bul jooy. Ana waa kër Seex Saliou Mbacké? Serigne Saliou dem na. Jirim bi yow jirim bi, ah jirim bi bul jooy. Takkook Serigne Saliou dafay taxatul takkoon na nag moom takkook Xaadim bal jërawaay ab liri daa Mbakke yoo sam si sumo si waya xutbu rabbaani yaa ne yaa moom tey ba yaay waay. Loo sakk bul sikki sakk nekk yi ndégum jamono. Daaneel nga seytaani Sëriñ Saliou muru suuy jooy ba ne wooy ba nay tama woon. Bismillahi kun nga yoroon abax nga Tanzil ba dootul daan. Sa jëf ji du sey du pee nga muxti du pee nag bul amin ba minan. Bul fàtte Tuuba Belal kër Cheikh Abdoulaye Bul fàtte Tuuba Belal kër Cheikh Abdoulaye Bul fàtte Tuuba Belal ak gaaya fay la xasaay bal sarami illa daari salaam.
Mbacké. Mbacké. Mbooloo mi loxo ca kaw ñu màggal Maam Seex Anta, ku def lii di nga fekk déwén. Loxo ca kaw, loxo ca kaw, loxo ca kaw.
Bal salaami ila daari salaam.
Daaru Salaam.
Kër Maam Cheikh Anta Ay Cheikh Modou Rokhaya بل سلامي إلى دار السلام، إلى دار السلام، إلى دار السلام، إلى
Mbacké. Mbacké.
Jërëjëf sëñ Xaadim, jërëjëf sëñ Xaadim, jàng mi neex na lool. Maa ngi ñaan ci doole sëñ Saliou, képp ku fekk fii jox Serigne Khadim addi Serigne Saliou 200. Maa ngi ñaan ci barkeb Serigne Saliou loo tàmbalee te Yàlla na Serigne Saliou fekk si. Addi Serigne Saliou lay laaj. Li ma koy def nag bëriwul, bu commencé def xam naa ne du ñaar wala du ñett, ndax ñun moom ku ñu xam-xam ni sëriñ bee ñu yaral ci loxo Daaru Tanzil ji muy wax foofu la ñu yaroo. Kon li may wax lu wér laa ci am, laa ci xam. Defe naa maag sëñ Mbàkke mi ñoo fa nekkandoo, Mortala, sëñ Mortala ak Touba ñoo fa nekkandoo. Touba dara jóge fa ñëw Daaru Tanzil. Kon Yàlla ba sëñ Xaadim di jàng addi bi di jàng Sëriñ Saliou, ñu laajal ko addi Sëriñ Saliou. Maa ngi ñaan képp ku joxe addi Sëriñ Saliou, Yàlla na la Sëriñ Saliou ràmm. Soxna yi ñoo leen ku am 20 ñëw addi Sëriñ Saliou. Ku joxe addi Sëriñ Saliou, Yàlla na la Sëriñ Saliou ràmm. Maa ngi siyaar bu baax sëñ Mbàkke, moo leen di siyaar bu baax moo
Di ko dalee ci borom kër gi nga xam ne moom la ñu wuy si woote bi, muy Baye Daam ak ci rakkam Baye Ibra, Baye Xaadim, sëñ Adama mi nga xam ne ñëw ak jigéen ñi nga xam ne ñooy seeni kilifa, muy bàjjen yëpp rek. Ñu bëggee lim bàjjen yi duñu matal. Di siyaare bu baax kilifa yi teew ci baas bi, tàmbalee ci Sëriñ Mbàkke Sylla mi nga xam ne at mu ne mu ànd ak ñun bis bi ba mu mat sëkk, di kóllëre ci Sëriñ Abdou waaye di kóllëre ci waa kër gi, ndax turandoom mi ngi fiy dàggu digganteem ak Sëriñ Abdou di lu yaatu. Siyaare ñi mu àndal ñëpp, Sëriñ Mor Talla, Sëriñ Touba, Sëriñ Basiiru ak Sëriñ Maam Buubu mi nga xam ne moom it ci ñu war a àggal liggéey bi ci la bokk, Sëriñ Mor seen sëfoor. Di am mbégte bu baax ci jotaay bi, ndax daara ci sunu daara la. Sëriñ Abdou kenn du jàngale ñu ngi demeeti, ndax kii fi doon joxe àddee léegi rek doomam la te man mii la ko tudde. Kóllëre nag foofu rek la mën a yem. Kon ñu ngi koy siyaare bu baax ak ñu mu àndal bis bi ñëpp, ndax bis bi dañ ko ciy tudd waaye ñu ne ci ginnaawam ñoo ëpp. Mu bokk ak ñoom bis bi, bokk ak ñoom maam mi, ñoom ñëpp bis bi ñor leen. Di siyaare soxna yi nga xam ne ñoo fi nekk, ku tàmbalee ci soxna Astu muy sunu soxna ba ci ñi nga xam ne wàcc si nañ fi ñëpp. Buñ tuddee Astu mi fiy jiitu mu yóbbaale ci ñëpp. Di siyaare ay waajuram waa Kër Madiabel yi nga xam ne ñu baax lañu. Sunu waajur yu jigéen yi gis nañ ko fi, soxna mère Boy gis nañ ko fi, ak sëñ Maam Thierno mi nga àndal di ku baax, di borom kër ci soxna Maam Jaara mi nga xam ne fii la jógee bàyyi ko fii dem foofu. Di siyaare waa kër Thion soppe yi sëñ Yoro gis nañ ko fi léegi di suñu soppe lool, sëñ man rek ñu pap ñëpp rek. Siyaare sëñ Xaadim mi ko seen mi nga xam ne ñoo fi ànd, te ñu bëgg mu am ay minutes yu bari ci bis bi moom it, ngir dañoo waroon a toog fii bu bët set comme ni ko waa kër gi bëgg, waaye nag daje bi mu daje bis bee te bu ci ne ñu am ci cër boo xamante ni ñu ko seqal yàgg nañ ko taxawee, moo sabab ni mu demee, waaye ñi fi des ñun lañ fi desal. Kon nag jégalu bu baax ci kàddu yi, di siyaare ñi ñu àndaloon liggéey bi, si Moussa, sëñ Abdou Sylla mi nga xam ne doomi sëñ Bara la te ñuy ànd ci xasida yi, Xaadim ak